Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp, bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi fas yéene yëkkati sunu kàddu jëmale ci li nga xamante ni mooy xew-xew jamono. Noo ngi sant Yàlla bu baax nag, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant Seexuna si Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Waaye mbokk yi, dama am lu ma bëgg a fàttali jullit ñi, jullit ñi gëm Yàlla ñi, tey def seen kem kàttan ci leen Yàlla sant. Lii xew, Alquran wax nanu ko, dafa nanu woon: awalaa yarawna annahum yuftanuun fii kulli aamin marratan aw marratayni summa laa yatuubuun wallaahu hum yasakkaruun. Ba aay bi jeex. Kon Yàlla dafa ne da ngeen doon dox ni ay muuma, ma nekk ci seen ginnaaw, woo leen, jël wenn xeer sànni leen ko, wuyuwu leen ma, ma jëlaat weneen xeer sànni leen ko, ngeen taxaw gestu na ku ma sànni xeer yi, ku may woo. Yàlla ne maa leen di woo marratan aw marratayni. Ñu ne Yàlla loo ñu dee? Mu ne suma laa yatuubuun. Léegi nag nit bu la woowee nga gestu, ñu ne la kee moo lay woo, koo war a waxal ku dut moom? Dañu doon dem rek di tëñëx tëñëxi, Yàlla woonu ne taxaw leen, nu bañ. Mooy tawat yi fi jaar ak jafe-jafe yi fi mas a jaar yépp, lu mel ni Ebola ak leneen, wuyu woonu ko. Mu sànniwaat ni weneen xeer, muy corona, ñu taxaw gestu, ku ma sànni xeer? Yàlla ne maa leen sànni, maa leen woo. Yàlla loo ñu dee? Suma laa yatuubuun. Suñ ko defee ba noppi nag, wala hum yasakkuruun. Kon mbokk yi, nanu dellu ci Yàlla. Yàlla nu woo, ñu bëgg a wuji keneen. Déedéet. Li ma jaaxal nag mooy sunu état bii, maanaam mbirum diine moom, seen wax sax du ci jëm. Du ñu weesu sëriñ si ñaan leen. Pourquoi ñoom mënuñu ñaan? Ay jullit lañ. D'accord, sëriñ si ñoo ñu gën a jege Yàlla, waaye ñun tamit nañuy ñaan, ay jullit lañ. Bu dee sellal nañ ñun suñu diggante ak suñu borom, bu nu ñaanee suñu kilifa diine yi ñaan, day gën a gaaw. Waaye xanaa lan? Tëj leen fi ngeen di ñaanee. Xanaa lan? Bu kenn dajaloo di ñaan. Xanaa lan? Mbokk yi, Sénégal la ñu nekk. Donte li ñu ne ñi 95% ay jullit lañ amul, waaye xanaa lu gàtt gàtt am nañ 40% ci ay jullit. Bu nu delloo ci Yàlla tey, mbir mi dañ suba. Bu nu bëggee nag nu dajaloo jàng alxuraan, mën naa nekk, ndax ñoom lu ñu bëgg organiser mën nañ ko organiser. Lu Sénégal musul xam, musuñ ko def, defloo nañ ko nit ñi te nit ñi ànd nañ ci. Kon nag nanu dem ci bërëbu jàmmukaay Yàlla yi, da dugal ci wàllu wér-gu-yaram nga ñuy wax booy dugg ak la ca war a àndal, boole ko jël ay ndaw takk der ñu taxaw. Nit ñi mën nañoo soree 6 mètre sax wala lu ko ëpp, te teewul danañ jàng alxuraan. Waaye fekk ñu jël suñ jumtukaay yi àdduna yi ba noppi nag. Waaye lan? Bu kenn dajaloo jàng alxuraan, bu kenn dajaloo julli, bu kenn dajaloo def nangam, bu kenn dajaloo def nangam. Ba pare nag yow mi tere ne bu leen dajaloo, yow yaa ngi dajaloo te yëgoo ko. Yow nan nga ko yëgee? Mooy don yi ñuy yóbbu tey, mbooloo fay nekk. Fa ñuy joxe don yi, mbooloo fay nekk. Lépp lu ñuy def ay mbooloo lay doon. Ba pare nun ñi nga xam te ne ñi ngi am pas-pas ku ñëw ci suñu diine, ñu tere nu ko. Te billahi lati laa ilaha illa huwa, ba keroog muy sotti, ba keroog muy sotti, kenn du ko dindi ku dul benn jaamu Yàlla. Xaw ma nag fu muy nekk ci àdduna, waaye moo ko fi dindi. Ndax ñoom jaaxle nañ. Matukaay yi ñuy jël ci àdduna ba léegi nii, suñ ko jëloon jëm ci suñu borom, jeex na. Ah, nanu boole ñaar yi, dañ boole faju ak ñaan. Waaye ki gëm faju am na problème kese, ki gëm ñaan kese am na problème. Dañuy boole ñaan ak faju. Walillahi junoodu samawaati wal ardi. Yàlla nee na régiment yi ci kaw mën a, régiment yi ci suuf mën a. Mbokk yi, lii du dindi yëf yi. Nanu ñaan Yàlla, tuub moo koy dindi. Waaye nag état bu Sénégal, ba ma juddoo ba léegi, musuma dégg daray diine luñ organisé dara. Noonu daal ñoom topp nañ ci tubaab yi, te tubaab yi amuñu lu ñu am. Tubaab bi duñu ay jullit. Te gis ngeen barki démb rek, président États-Unis bi dem na toog ñuy jàng alxuraan, te musta wax lu jëm ci diine. Ñoom sax dem nañ ba xam ne mbir mi ñaan a koy dindi.
Waaye nun ne amoon ñaan démb nag dindiwuñ ko. La preuve, bi ñuy woo nit ñi waxtaan ak ñoom ci réew mi, woowuñu kilifa diine wala kilifa diine gu ñu woo day fekk ngay politique. Waaye yéen kilifa diine yu mag yi nga xam te ni Yàlla rek leen ñor, consulté wuñ leen, boole wuñ leen sax seen programme. Kon nag yéen bu yi jàllee, d'accord, réew mi ñor nañ leen, population bi ñor nañ la, waaye seen jaxasoo ak ñii war ngeen ko seetaat, parce que amul kenn kuñ ci consulter koo xamante ni Yàlla rek a tax ñu consulter la, laajte la ci sa xalaat. Waaye dañuy consulter ñi nga xamante ni ñu nga ci politique ba boole ko di ay kilifa diine. Lu baax la, kenn weddiwu ko, waaye benn xalaat rek moo fi am, mooy dellu ci Yàlla. Summa laa yatuubuun, suñu ko defut, ah, Yàlla nag ku bëri yërmande la, waaye yor na yeneen virus yu gën a garaaw bii munu sànni. Maanaam bii munu sànni tey ay liir la ci virus Yàlla yi, ay liir, seeni mag ñëwagul, seeni baay ñëwagul, seeni yaay ñëwagul, seeni maam ñëwagul, te Yàlla dana ko sànni, dana sànni virus yi. Xam nga bii kenn mësu ko sóoraale dans la vie. Am na yeneen yu gën a garaaw nag yu Yàlla denc. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp, bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.